Auzu billahi sami al alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ni topp fii ci Tektal TV, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala mu faj aajo yépp. Ñu dikkaat nag ci kàttanu borom bi ci seen jataay bi leen di defal saa su ne, te mooy tegtalu ñaan, di ci indi ñaan yoo xamante ne dafay jariñ jullit bi. Mbokk yi, tey ñaan bi nu indi woon mooy ñaan woo xamante ne dafay faj aajo. Xam ngeen ne soxla yi bari na, doomu aadama dafay nekk ci ay jafe-jafe saa su ne, waaye nag bu boobaa lan ko digal mooy na dellu ci Yàlla. Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañe. Lii fokk nit ki gëm ko, na bàyyi xel ne tamit Yàlla moo ne woon ñaan leen ma, ma may leen. Li may faral di wax, ñaan nanguwul essayer, li mu nangu rek mooy def ko wàkkirlu ci Yàlla. Saa su nit ki nekkee ci jafe-jafe, saa su nit ki nekkee ci xat-xat, saa su nit ki demee ba gis ne wërsëgam mi ngi taxaw, mi ngi xat, mënatuta am dara, lu mu dugg mu yàqu, bu boobaa nag dañ ne kooku nay faral di wax ñaan gi, te mooy inna Allaha huwa razaqu zul quwwatil matin. Ñu ni ñaan gi heure boo xamante ne julli na, rawatina julli fajar, na ko wax 27 yoon, te mooy 27 fois. Su fekkee ne nag mënu ko wax ci ginnaaw julli fajar gi, na fexe ba bis bu Yàlla sàkk waxtu yu juróom, na fexe ba wax ko ci 27 fois ci benn julli, lu bon bon, ndaxte dafa am lu ko tax a jóg. Mooy lan? Mooy moom dafa gis ne que wërsëgam dafa tëju, kon fokk mu ñaan. Su ko defee ñaan gi ay bii lay wax: inna Allaha huwa razaqu zul quwwatil matin. Mu wax ko 27 yoon. Su paree nag mu wax ay soxlaam. Bu leen fàtte ne ñaan ci boppam mi ngi matee ci sa yéene, li nga bëgg moom nga ca yéene. Ma baamtu ko: inna Allaha huwa razaqu zul quwwatil matin. Inna Allaha huwa razaqu zul quwwatil matin. Ñaan gi daal 27 yoon ginnaaw julli suba, su ko mënul beneen julli bu mënti doon, mu koy wax di ci yéene ay soxlaam. Incha Allah Yàlla dina ubbi ay buntu wërsëgam. Mbokk yi, ñi ngi ñaan buur bi subhanahu wa taala mu jële ñu ci ay jafe-jafe. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ali ibnu Abi Talib ne woon na ñàkk ci boppam su doon ne jëmm juy dox la, dinaa jël sama jaasi ji ma rey ko. Baaxul, day tuutal gor, day waral ay jafe-jafe. Yàlla na nu Yàlla ubbil buntu wërsëg. Mu doonoon seen mbokk Oustaz Mor Diakhaté fii ci Tektal TV ci seen jataay tegtalu ñaan. Docteur Wade nekkoon ci cabine technique bi ak Petit Sow ak Baye Massamba Diop. Su ko defee tamit ñi ngi nuyu de passage ki nga xamante ne moo taxawal télé bi di Cheikh Talif, di Cheikh Diop. Su ko defee ñu ngi ñaan buur bi subhanahu wa taala Yàlla na ko Yàlla jàppale. Mbokk yi, maa ngi leen di jox jataay ci beneen tegtalu ñaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.